Maanaam jëmmi Iblis moom ñimewul maanaam leeru mbindum sëriñ bi. Waaw, loolu moom ñimewu ko. Ndax Yàlla dafa def ci mbindum sëriñ bi leer goo xam ni maanaam leer gu kawe la goo xam ni maanaam xam nga fi ne tey wax nañ ne booy jàng, booy tudd Yàlla, Iblis day daw. Maanaam seytaane ñimewul Yàlla. Yàlla la ragal. Leerug tudd Yàlla, yow booy tudd ni boo ne laa ilaha illallah masalan, doo ko yëg, waaye am na leer gu muy àndal goo xam ne Iblis moom da koy gis. Waaw, Iblis ku ñàkk, maanaam inna kayda shaytaani kaana daifan la suñu war a wax. Ay pexam bëriwul lool. Te ku gaaw a dem la, waaye nag moom daru dàcc.
Daa ñàkk jom.
Mooy fu mu demee itam boo noppee mu dellusiwaat. Boo bañee lii it mu fexe ba nga def lee. Boo fexee bay baax it ci biir mbaax gi la, maanaam boo fexee ba da lay wax ne bul julli masalan. Boo demee ba dogu ci julli mu ne la léegi gaawal ko. Boo dogoo ci bañ ko gaawal def ko ni nga ko war a defee, mu ne la kat yow nii ngay jullee kenn mënu ko nag, moom yaa fi dàq julli. Bëgg nga yéem jëf ji, nga naw sa jëf, maanaam moom noonu lay doxee. Mi ngoog. Am na itam ay jikko yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daan wax ne na ngeen ko moytu. Lu mel ne mer. Mer Yonent bi di wax ne ci seytaan lay bàyyi ko, mbirum seytaane la.
Loolu laa doon wax.
Waaw, mer su Yonent bi dafa wax ne sawara la. Maanaam ci seytaan lay bàyyi ko. Dafa wax ne boo meree da nga wax a'uudu billahi mina sheytaani rajim. Boo ko waxee moom seytaan day daw. Bu la fekkee ngay wax da nga noppi, bu la fekkee nga taxaw nga toog, bu la fekkee nga toog nga tëdd wala nga jug dem, bu fekkee waa ji ngay wax waxal noppiwul. Ba wala nga dem jàpp, boo jàppee itam day dem. Ndax ndox day fay sawara te Iblis sawara la. Loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax Sëriñ Tuubaa dara wax ne amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bittaab fa hiya min axlaaqi seytaanin lain. Maa aw tàngoor ak xët-xët, nee na yooyu jikko seytaan la. Nee na yooyu na ngeen ko mooy, maanaam xat-xat dënn mi nga loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ca Masaalik, aadana al muinu minhu. Ak rëy itam wax na ne jikko yu Iblis la, na ngeen ko moytu ndax moo dugaloon Iblis. Ak lu mel ne tey nekk ci deri gaa yu baax yi, wax ci nit Yàlla yi, loolu ba tey Sëriñ Tuubaa daana wax ne jikko Iblis la. Mi ngoog bañ a tuub itam, dëjërle ak nuuru ci def bàkkaar, loolu Sëriñ Tuubaa daana wax ne jikko Iblis la. Gis ne itam gën nga kenn, loolu Sëriñ Tuubaa daana wax ne loolu jikko Iblis la. Ak yéen demee ak jaxasoo bu bari ak góor ak jigéen, loolu dafa wax ne itam mbirum seytaane la. Ak yu lënt yeeg ak bidaa ak xool lu xaraam, yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa daana wax ne na ngeen ko moytu tey xeex ak Iblis seen kem kattan.
Xam nga nit ki balaa mooy Yàlla am na lu koy ruux, loolu yi seytaane moo koy def, di la gaaw a merloo, di la wax ah li Yàlla ku bëri sutura la nangam, nit ñi dañuy wax ah defal rek, yooyu seytaane moo koy def. Ba tey boo waree jaamu Yàlla, seytaane muy ñëw di la jax-jaxal naan la xaaral ba ci kanam, ak jërul ngay sonal sa bopp, yow xale nga, xaaral ba màgg nangam, yooyu seytaane moo koy def. Mu ne ko saa borom maa ngi ñaan nga musal ma ci jax-jax yooyu seytaane yi di ko def, maa ngi ñaan it seytaane yooyu képp ku ñu fekke say jëf di la jax-jaxe ba yàqal la, maa ngi ñaan Yàlla bu ñu teewee samay jëf.
Seytaan day liggéey ba àgg ci sëriñ bi wax nga ñëw ni déedéet du noonu. Lu tax nga ne nan nga koy waxee mooy sëriñ bi di dikk ni man lii laa, nga ne ko déedéet doo loolu lee nga. Sëriñ bi dafa wax ni man na abdullahi laa wa xadimu rasuli, nga dikk ni déedéet du moom, loo ko def yaa xam, waaye sëriñ moom lii la tudde boppam. Leneen loo ko tudde lu lool nag ay waxam nga weddi, boo ko yëg boo ko yëg, loolu lépp daa mat bàyyi. Te suñu borom ni mu defee defal doomu aadama xel mu koy teg ci aw yoon, noonu la ko defalee ay bànneex, bànneexi bakkan yoo xam dañoo nekk ci peggam pour réeral ko. Lu xel mi rëdd ñoom ñu andi ñu salfaañi ko ci pegg bi. Tey xam dëgg topp ko dafa jafe. Lu ëpp ci nit ñi bu dëgg nekkee ni dañuy xool ñan la wuñ jaar ci pegg bi. Loolu moo waral fii ci Sénégal nii sax dem nañ ba boo war a dem ci ab bureau mbaa tribunal mbaa foo war a dem da ngay lijjanti koo fa xam pour jaar aw ñan la pour jaar ci moom, waaye direct ni dañ koy moytu. La ko waral mooy dëgg dafa dis ci xol nit ñi, dis ci seen bakkan. Te it def lu baax moo gën a yomb bàyyi lu ñuy tere. Bari na koo xam mën naa yendoo def lu baax bi, waaye benn bu ñuy tere bu ñu ko waxee wala du ko mën. Te fekk ne li gën nag mooy bàyyi la ñuy tere sax moo gën, ndax seytaane kat la ko àll weesu yu baax yu bari def na ko, waaye dañ ko tere mu bañ ca la doxe àll. Moo tax sëriñ Habib daana ma wax ni ma law kaana bil ilmi Min duni tuqaa sharafun la kaana asrafa xalqillaahi Iblis. Bu fekkoon ne xam-xam bu antu bu ragal Yàlla teraanga ngi ci, kon Iblis kenn du ko ëpp teraanga, ndax kenn ëpp ko xam-xam. Waaye lànk ko liñ ko digal, dañ koo tere dara mu lànk mu def ko, foofu la yàqu ne. Moo tax ku ñu wax Sahl ibn Abdullah daan wax ne jëf yu baax yi moom ñu baax ñeeg kàccoor yi ñëpp a maas di ko def. Jëf ju baax ñu baax ñi ak kàccoor yëpp dañu maas def lu baax, waaye bàyyi lu ñuy tere siddiq moo koy def. Siddiq mooy bàyyi lu ñuy tere. Tarbiya te mooy defar nit ki ba mu àgg ba mu ni cocc. Dafa am ay moyens, ay yoon yu ñuy jaar pour defar nit ki. Julli ci la bokk, woor ci la bokk, wala sax ñooy njiit yi lay wax, asaka ci la bokk, aj ci la bokk, jàng alxuraan ak zikkar ak liggéey, yooyu yëpp dafay defar nit, dox digganteem ak ay bon bon. Bon bon ñi muy dox diggante moom mooy lan? Mooy dina ko musal ci ak kéefar, musal ko ci ak naafeq, wane lu du dëgg, dana ko musal ci ak bokkaale, dana ko musal ci njistal, di ko musal ci bëgg daraja ak ku kilifteef, di ko musal it ci iñaan, te mooy sa mbokkum jullit am nangam sàngam nga bëgg mu dem, di ko musal it ci gis sa bopp ci benn côté, di musal nit ki ci rëy ak waru ak bëgg àddina ak topp bakkan. Yooyu yëpp nii yoon yii ñuy jaar pour tarbiya nit ki, dañuy bëgg nit ki mucc ci yu bon bonoon yooyu. Bu noppee nag doogoo takkaayoo ay ngëneel nag. Ngëneel yi muy takkaayoo mooy wéetal Yàlla, tawhid ak tuub bu sax dàkk, ak muñ, ak sant Yàlla, ak sellal, ak dëggu, ak dëddu àdduna, ak wakkilu ci Yàlla, ak ragal Yàlla, ak yaakaar ko, ak sàmmoonte, ak nangu dogalub Yàlla, ak bëgg Yàlla. Lii moom la tarbiya di dindi ci nit, lii lay def ci nit ci ay jikko. Bu ko defee tarbiya, saa buñ tarbiya nit ki, buñ ko defaree ba mu baax, résultat bi dëgg-dëgg ni gën a feeñ ci, dana feeñ ci jëflante diggante bu boroom, du ko yab ci wax, du ko yab ci jëf, waaye day feeñ it digganteem ak mbindeef yi ci jikko yu rafet ak ànd bu rafet ak yërmande ak worma.
Bi nee na rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar, bari na bàmmeel bu ñuy nii siyaare ji te borom a nga ca safara. Nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko, dénk ko seen mbir, ba mu dee ñuy siyaare ji bàmmeelam te ma nga ca safara. Ko seet da nga ragal suñu borom. Boo seetee mbirum Balaam ibnu Baawura wala nga seet mbirum Birsis, da nga ragal Yàlla te xam ne jaam amul garantie. Balaam ibnu Baawura moom bokk na ci ñi àndoon ak yonent Yàlla Suleymaan, bokk na ci ñi ko gënoon a jege. Nit ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu wu toogee di waare lu mat 10,000 nit a koy wër, ñi koy déglu si buñ waññee daa yi ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax, dana mat 5000 ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy déglu li muy wax rek di ko bind. Nga xam ne bu téenee asamaan day janloog aras ak kursi yu janloog àjjana ak safara. Dem na ba dellu gannaaw ba weddi Yàlla, ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne Yàlla amul, mu jël première. Moom Balaam ibnu Baawura. Birsis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal Yàlla, dëkk ca àll ba ngir bañ a moy, bañ a sàggan, bañ a gis lu mu bëgg, liggéeyul lu dul jaamu Yàlla. La mu mujjee seytaane ko fexeel. Seytaane pexeem feeg nit ki noom gaa ngi dem ak a dikk, mucc gu ci. Laa taamanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani, li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukkaraat, seytaane ñëw yàqal ko. La qadarallahu wala sama wal iyaadu billah. Birsis moom seytaan ni mu ko fexeele, dafa demoon fekk benn jànq bu rafet rafet ba doy waar, mu daal di koy sadd, muy daanu ay rab, fu ñu dem rek duñ ko mën a faj. Ñu ne ah, am na benn jaamukatu Yàlla bu nekk fële de, nañ dem seet ko ba xam. Bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko, mu ñaanal ko, Iblis daal di dindi feebar ba mu wér. Ñu ne ah, kii de moom moo ko faj. Bu ñu delloo toujours ñu jekk ba mu yàgg, affaire bi dalati ko, ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo jege yoo, ñu ne nañ ko bàyyi foofu, dégg nga, foofu pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér. Li ci des yëpp mënu ma leen ko nettali, xam ngeen ko. Ba mu ko ëmbalee, seytaane ñoom wax nit ñi ne leen Kii ngeen di wax de nangam nangam, ñu dem di ko seet, fekk rey na ko ba suul ko. Seytaane wan leen bàmmeel ba, ñu sulli ko, gis yooyu yëpp. Mu doxe ci nag dal di gedd diine ji, di naan sàngara, di def lu gën a bon ba mujj ci safara. Nga xam ne kon mbirum Balaam ak mbirum Birsis yooyu yëpp nag, waxtu yi du laaj ne détaillé ko ak na mu demee dëgg-dëgg, waaye li mu ni xamal rek moo di wóoloo di ko taxaw ci kaw ragal ak yaakaar. Moo tax ñu ne wa man ankara al aqtaaba bi zuhdi qul lahu misaalan, mbirum Birsis aw doj la daan lëmu. Wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan, mbirum Birsis ci aw doj la daan lëmu. Wa man saaxa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan, mbirum Balaam xam-xam jarul damu. Alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina. Suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi, laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam, daañu leen laaj na ngeen teeroo gan ñooñu ñu yónni woon ci ñoom ak na ngeen jëf leen te ñoom. Bu keroogee fa man saqulat mawazinuhu fa ulaa'ika humul muflihun. Képp koo xam ne say balance yiw diis na, yaa bokk ci way texee ñi. Koo xam ne say balance dafa woyof nag, sa balance ay diis, yaa dugg ca musiba ba, yaa perte. Bu keroogee bis boobu la tooñkat bi di matt baaraamam: ah, aka neexoon ma topp yoon, aka neexoon diw duma xaritoo ak moom, aka neexoon duma ko xam sax, dugal na ma ci musiba, dugal na ma ci musiba mu gën a bon. Ndax wa man yaxshu an zikri rahmani, suñu borom ne nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarinun. Képp koo xam ne wan nga gannaaw turu Yàlla, daanu la booleeg seytaane soo xam ne day ja lëkkoog yow ba faw. Boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow, ànd ci li ngay lekk. Boo naanee mu ngi ànd ak yow naan, di jax-jaxal sa xol. Boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf, di yàq sa jëf. Di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jënde ko lëndëm, wala nga jaay àdduna jënde ko, nga jaay sa alaxira jënde ko àdduna, da nga réccu réccu gu xat. Kon doomu adama ji dafa war a xam ay waajibaatam, fexe ko sos dox yépp mu appliqué ko dama waree. Jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi, daañu leen ko laaj ëllëg de. Nañ leen xamal yoon wi jub, nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet, li ñu war a wattandiku, li ñu war a bàyyi, fi ñu war a dem, fi ñu war a ba nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom, ñoom it jël seen wàll. Kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal, seet ñi ngay toogal. Te neenal jamono la dara jarul ko ci jamono bu mu paase defuloo dara, ak perte lay waral bu ëllëgee. Nit ki war na fu mu toll sàkk ay sas yu muy sas boppam: bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi. Rawatina jigéen ñi, jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax, waaye ci moom la rawati, ndax salaatu ala nabi buñ fi toogoon di lim li muy jëriñ.